Lu waral teewaay bi tey, lu waral?
Sonko jël ndam li. Sonko du ñu gën a gore, bañ ñu ci dara. Suñu avenir doom ci moom la ne, new ci keneen. Daa sacrifier carrière am ngir ñun, kon du ñu gën a gore. Dañ koy gunge ba mu egg, mu ñibbi si waat.
Jaajëf. Muy benn militant bi nga xam ne ni y a quand même beaucoup de monde ñi nga xam ne ni ñu ngi entouré le cortège de Ousmane Sonko mi nga xam ne ni ñu ngi ko convoqué à 9h. Militants yi takku nañu, militants ak sympathisants, même des citoyens, de simples citoyens nga xam ne ni ñu ngi taxaw seen balcon di seetaan. Waaw, taxaw seen balcon di seetaan. Waaye aussi ñi nga xam ne ni ñu ngi liggéey ci boor yi, waaw, ñu ngi liggéey ci boor yi, ñoom itamit ñu ngi taxaw di seetaan. Yenn saa yi aussi ñu gunge cortège bi. Waaw, slogan bi nag lenn la, comme ni ngeen ko déggee: Sonko jël ndam li, Sonko jël ndam li, ci jàkkaarloom ak normalement juge du huitième cabinet d'instruction Mamadou Seck. Grand, yow, lu waral teewaay bi tey?
Waaye sama waa ji, lii dar na yaram, war nañ ko yërmande, ñu bàyyi ko. Man ñun rek lay ñaan Yàlla, parce que lii warul nekk diggante ñaari góor si réew mi, warul nekk quoi. Nañu yërmande Sonko, ñu bàyyi affaire bi. Billaay wallaay.
Jaajëf. Muy beneen militant, beneen sympathisant, parce que duñ ne rek militant, mais des sympathisants aussi ñu ngi ci ah.
Côté VDN bi, gis ngeen ko, les militants qui sont venus massivement accompagner Ousmane Sonko.
Sonko génn na ci oto bi di nuyu militants yeeg sympathisants yi, génn na ci oto bi. Donc moom ngeen di son noonu, mu sol lu weex tàll, sol benn mbaxana bu xonk cur, takk masque bu bleu. Donc mu ngi noonu di tàllal loxo, di saafonteeg militants yeeg sympathisants yi nga xam ne ni ñoo wër oto bi. Donc certainement nag bu génnee ba ci VDN bi day teg vitesse, bu génnee day teg vitesse. Donc mu ngi noonu, Ousmane Sonko ngeen seen noonu, très brièvement mu génn tàllal loxo militant sympathisant yi nga xam ne ni ñoo sekk oto bi te di scandé turam boobu ba léegi mu
S'agrandit.
Voilà.
Fii ci cité Keur Gorgui nga xam ne ñu ngi génn jëm côté VDN bi, Ousmane Sonko nar a dem wuy ji.
Donc certainement nag bu génnee ci VDN bi dina teg vitesse ah.
Xam ne dañ ko teg ci ndoddam ginnaaw ni mu ko xamalee démb Abdoulaye Ba.
Donc ñu ngi waaj a jege VDN bi.
Daanaka mooy militant yi jege oto bi di mun a wax.
Ñu ngi waaj a jege VDN, ñu ngi waaj a dugg ci VDN bi. Donc foog ñu defaraat toogaay bi ndax certainement vitesse lay tegal.
Waa kay bi waaye oto bi bu yemee après kii bi. Seydina, Seydina.
Donc gis ngeen ko noonu.
Les militants, les sympathisants, les simples citoyens ñu ngi noonu taxaw ci booru talibeek foofu di saafonteeg Ousmane Sonko mi nga xam ne ni kon mu ngi nii di dem wuy ji ca tribunal bu Dakar. Donc vraiment un bain de foule impressionnant. Waaw, lu waral teewaay bi tey?
Teewaay bi lu dul dara, lu dul sonn ci sunu régime réew, sonn ci système bi fi yàgg a nekk depuis jamonoy sunu maam Senghor, depuis jamonoy sunu maam Abdou Diouf, depuis jamonoy sunu maam Abdoulaye Wade, ba ci tonton Macky Sall mi mujjee ñëw. Ñu yaakaar ko, teg ko sunu bët, am as am kóolute ci moom, dénk ko sunu réew. Waaye gis nga fi mu ñu mujj teg, mu ñu mujj dictature, di ñu tëj, di ñu xañ sunuy droit, di ñu nëbb sunuy askan. Ki nga xamante ne bii nag mooy sunu yaakaar, ki nga xamante ne bii tey moo ñëw, ki nga xamante ne bii tey moo fas yéene seq ndaw yi, wutal leen liggéey, jël Sénégal teg ko ci askan wóor, sans régime bi fi nekk, sans dictature yi fi nekk, jël système bi nga xamante ne bii dafa màgget, dafa xuur, dafa bejjaaw, dafa xobidaas, mu indil ñu ko, dindil ñu leneen, fas yéene jël ndaw yi jox leen liggéey, fas yéene jël sunu suuf jëlee ko askan wi. Kooku lañ bëgg a sacrifier. Ñun duñ ko nangu, sunu bakkan lañ ci teg, lu ci góobee nañ ñu gar ko. Vive Sénégal, vive Ousmane Sonko.
Dans ce pays, nous voulons une bonne gouvernance dans ce pays. Dëkk boo xamante ni ay si benn cercle la xaalis bi di xaalisu réew mi, d'après tous nos ressources yoo xamante ni Sénégal yëpp mën nañ si dund ba.
Seen bakkan lañ ci teg daal ngir ñu bañ a sacrifier kii di Ousmane Sonko. Donc nekk ci yoonu tribunal de Dakar di dem wuyu ji ci coow li nga xam ne ni mu ngi ko sekk ak Adji Sarr. Adji Sarr di masseuse, daan liggéey ci salon Sweet Beauté. Ousmane Sonko doon fa dem di massé wu. Donc ginnaaw gi ndaw si Adji Sarr jiñ ko viol, porté ko plainte. Ousmane Sonko weddi ba tëdd ci naaj ba. Ñu convoqué woon ko section de recherche le 8 février, mu lànk ne du dem parce que dafa am immunité parlementaire. Ginnaaw gi ay naataango député am levé immunité parlementaire bi, Ousmane Sonko ne procédure bi jaarul yoon, du dem wuy ji. Waaye démb daal, ginnaaw conseil yu avocat am, mu décidé ne tey, contrairement ak déclaration yu mu njëkkoon def, dina dem wuy ji tribunal. Donc looloo waral tey muy dem wuy ji. Donc le juge d'instruction Mamadou Seck mi nga xam ne nii war na ko laaj ci coow lii nga xam ne nii daal depuis bu mu jibee ba léegi lëmbe na Sénégal, lëmbe na langue politique gu Sénégal. Donc Ousmane Sonko mu ngi nii di dem kon ci yoonu tribunal de Dakar. Donc ak ay nit ñu takkoo takku takku wër oto bi, wër oto bi gain, wër oto bi, wër oto bi. Donc waaw, nitu dëgg, les valeurs.
Ñoom dañu jàpp ni dañoo bon, foog ni Sénégal yëpp dañuy bon. Yàlla daa bindu ko njool, bindu ko gàtt. Sonko musuwaar bi muy ñandoo moo gën képp ko ànd ak Macky Sall. Barki Serigne Touba Mbacké, Yàlla moo ko setal, Yàlla suñ borom moo ko setal. Kon am na loo xam si boo ko bëggee jël teg si daram yow après mujjee bi.